Everyone, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋo la, ali bee be daa wo daa doroŋ. Ka ali hakkiloo bulandi komiŋ ko ɲiŋ ali la morning show programme le miŋ ye a loŋ komiŋ ka naa fo ali ye every day from Monday to Friday. Bii fanaŋ ɲiŋ ali ye a je le, ɲiŋ hamoo mu miŋ ti, ɲiŋ wo le mu pour ka programme ɲontaŋo naa fo ali ye naŋ, with myself, the Black Queen, and Sister Linguère. Sa sañse rafet na. Bii daŋ, niŋ ali ɲaa ye a je, ɲiŋ Banjul marché to ɲiŋ m be wo le to. Bayiri m bee ye a je le komiŋ ko ɲiŋ m be sunkaroo kono, bari sambi sunkaroo be baŋ na, ɲiŋ moolu felenti naata sandiroo la marché to ɲiŋ pour que ɲiŋ preparation o ke, ɲiŋ kuu la i ka a fo miŋ ye komiŋ ko ɲiŋ sunkari saloo. Woto, n niŋ waafirilaalu be diyaamu la, saayiŋ saayiŋ be looriŋ daameŋ, Omar Diouf, ɲiŋ le taa mu ɲiŋ bitikoo ti, ɲiŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a ka ɲiŋ musu samatoolu le waafi, ɲiŋ aniŋ baagoo, i lafita samata wo ɲiŋ samata la, ɲiŋ i be a je la ɲiŋ bitikoo kono le. Anduŋ fanaŋ, minnu naata sandiroo la, n niŋ i be kacaa la. Sister Linguère, I greet you and I greet everyone, you know, watching Sahel Network TV right now. Stay connected.
Asalaamaaleykum mbokki àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla bu baax, waaye di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi sant Yàlla gannaaw bi mu ñu may bàyyee ñu ñëw am fekkee beneen yoon. Comme niñ koy defee toujours nag, tey nee naa leen dañoo def leneen lu bokkul façon. Xam ngeen ne ñu ngi ci waajal li nga xamante ne nii moom mooy Korité, ñu nekk si last day si weeri koor. Ñu ñëw nag doxantu fi nga xamante ne nii moom mooy marché. Gis ngeen poli ñu ngi romba di ñu gestu. Mu nekk mbir mu nice, macha Allah. Ñu ñëw nag seet si ki nga xamante ne nii moom mooy suñ càmmiñ, di Omar Diouf. Diouf a ñoxo baay, borom ñetti songe yi, sama doom baay bu ñaawul boobu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, taxaw nii ci bunti bitigam. Mu am ay matériel yoo xamante ne nii, yaakaar naa fi mu nekk xale jigéen ñeeg mère yeeg xale yu ndaw yi ñëpp dañ koy soxla. Mu nekk mbir moo xamante ne nii definitely, foog naa suñ duggee ci li Olof di wax naan weddi gis bokk ci, buñ duggee ci biir rek, amul werante, di ngeen gisal seen boppa. Kon duñ def lu mooy rek dugga ci biir, daal di gis bagage yi, waaye tamit waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk mbokki jëndkat yi. Kon nag, Abdou.
Sister Linguère, komiŋ ka a fo moolu ye ɲaameŋ doroŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ komiŋ ko a be moolu le diboo kono Sahel Network TV, alitolu le ka a fintindi ali ye naŋ. Woto m be miŋ ke la doroŋ, m be duŋ na bitikoo kono le, ŋa juubee ko ɲiŋ n niŋ ɲinnu be ɲiŋ kacaa soto noo la ɲaadii le.
Comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, bu ngeen ñëwee gis lu bokkul façon, baag yaa ngi nii, jegemaar yi, jànq yi, xale yi, dàll yaa ngi noonu, gis ngeen ko. Ku ci nekk li nga bëgg rek loolu ngay sol. Su fekkente ne daala bu amul talon nga bëgg, gis ngeen ko nii, daala bi talon bi dafa em. Mën nga ko sol liggéey, mën nga ko sol dem xew, mën nga ko sol doxantu def lu la neex. Bu fekkente ne daala bu gudd nga bëgg tamit, comme xale yu jigéen ñi nga xamante ne ni ay cappale ñuy sol, yaakaar naa yu boobu mu ngi si beneen side bi, lépp a ngi fi. Tànn sa bu la neex la. Xale yu ndaw yi tamit, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ne toll ci 5 years, 10 years, 11, 12, yëpp seen daala yaa ngi fi. Saag yi tamit ñu ngi fi, mu nekk mbir moo xamante ne lu rafet la, wax dëgg Yàlla. Tànn sa bu la neex la daal.
Sister Linguère, i ye miŋ fo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a ɲiiɲaata baake le. Bayiriŋ i ko ɲiŋ moo ɲaa ye miŋ je wo le ka a ɲaabo, ɲiŋ tembeŋ na ŋa samatoolu je le. Samatoo ɲiŋ a siifaa jamaa wo ɲiiɲaata baake le.
Definitely.
Anduŋ baagoolu fanaŋ be jaŋ ne miŋ ye a loŋ komiŋ ko moo morondiŋ i bi naa doroŋ i ye a choose ite lafita miŋ na, anduŋ ɲiŋ a la price o ɲiŋ daa maŋ jawuyaa baake. Bari m be miŋ ke la doroŋ, niŋ bitikatiyo ɲiŋ be diyaamu la le. Pour naa sa kacaa soto. Man su ma amee boobu dina ma neex de.
Lii tamit.
Waaye léegi daal
xam nga ne ñii Dubai yebu leen de. Yéen lii lan la nii tamit?
Asalaamualeykum.
Ah?
Modou.
Waaw, Modou, dafa mel ni gis ngeen ne mu ngi wax ak li nga xamante ne nii moom mooy customer. Waaye nag suma doom baay dafa ne ñemeñut caméra, waaye dina nuyoo rek. Yow di nga nuyoo rek, nuyoo rek lañ bëgg.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbaa yéen a ngi si jàmm? Waaw.
Ñu ngi si jàmm. Waaw, naka suba si?
Ñu ngi sant bu baax, Waaw, ñu ngi sant bu baax.
alhamdulilah. Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka business bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Mbaa mu ngi dox rek par rapport ak bu njëkk ak léegi?
Waaw, tuuti rek, tane na daal. Ñu ngi sant daal, alhamdulilah.
Macha Allah.
Amiin yaa amiin.
Loolu moom sant Yàlla la.
Atolu le ye a je ɲoo la.
Naka client yi nag, mbaa du ngeen ay am comme jafe-jafe, xam nga rek, parce que tamit nit ñi ñëpp yemuñ.
Non, kenn ku nekk ak na ngay ñëwee, waaye boo ñëwee ñu ànd ak yow ci loolu. Maslaa ba nga dem rek. Ndax mënut a ñàkk ci weeru koor ak tàngaay beeg yooyu.
Waa, gis nga.
Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ si yéen.
Juuf a ñoxo baay, yow nii rek nga mën a mel. Ndax Juuf nga sant, ku sant Juuf day baax, day oyof, macha Allah.
Sister Linguère, mu wax fi loo xamante ne dafa important torop, because understanding, xam nga, sooy def business, Loo xamante ne is very important.
It is very important. Definitely.
Waaye I appreciate, xam nga, the way he respond to that question. Ne comme, xam nga, some of the challenges yi nga xamante ne comme, xam nga, ñu ngi koo face ak client yi. Waaye xam nga, ku nekk comme, xam nga, dangaa ñëw nga xool, su fekkee ne comme, xam nga, wax nañ la price, nga xam ne comme xaalis bi nga amee, comme, xam nga, it cannot afford you what you want. You know, xam nga, ngeen waxaale rek, xam nga, ngeen dem.
Waaw, am nañ fi suñ benn client. Client bi jënd lu rafet, damaa bëgg nga génneel ñu loolu ñu xool. Gis ngeen ne lii dafa xew ci jamono. Xale bi xew ci jamono toog nii jënd ko, mboole kook ay caraxam yu baax. Gis ngeen lii, mu nekk lese bu yéeme, ñoo ko gisandoo. Waa jànq, lan moo tax nga taamu lii ci weeri koor bi nag? Naka nga def, naka suba si? Mënuloo wax? Dégguloo olof? Loo dégg, soose? Ok, moom dafa am kersa, mënul wax, waaye lim jënd rafet na torop. Macha Allah. Aha keñ, aha keñ. Mu ngi noonu, gis ngeen client yi, ni ñuy duggee di génn. Génn sil fii yow, ma wax ak yow. Bugguma kenn dégg ñu nag, bugguma affaire, bugguma ñu kaa de. Leer laa la wax, damaa woor.
Linguère, dafa mel ni gars yi dañ dee jaay daali xale tamit.
Ah kañ, daali xale, daali mag yëpp a am.
Daali xale yaa ngi nii. This is beautiful.
Mun nga ko, baagi liggéeykaay yaa ngi noonu, baagi xew yi. Génn sil fii wax ak man. Ci loo ne? Naka suba si?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm. Waa, gis nga saag yi xew ci jamono, saag yi nga xamante ne nii, ku ko téyewul rek bokkoo. Ñoo ko gisandoo, du gis ngeen? Waa, loolu kenn werantewu ko, enveloppe bi la. Xale yi xew ci jamono ñëpp a koy jënd nag. Xaw ma ne Black Queen jënd na ci. Waaye xale yi xew ci jamono ñëpp am nañ ci.
Ndeysaan.
Black.
Xanaa da nga fàtte, xam nga yow.
Biñ àndee keroog ba nga am ci, jëlal bi.
Waaw, bu red, because man moom dama jël red rek, xam nga, teg ko si.
Ma ne ko jëlal bi. Mu nekk loo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, boo ko sañsee, no loo def mu dem ak moom. Cey, man daal li tax ma bëgg a bitig bi maa ko xam. Parce que damaa yàgg ak ñoom nag, lu yàgg tamit dëgg la. Depuis démb la, tey doog a ñëw, jarul explication bi balaa xol yi di tooy. Waaye nag lu yàgg dëgg la. Ci loo nekk yow?
Maa ngi si jàmm baax.
Naka bëccëg bi?
Sant Yàlla baax.
Yaa ngi am jàmm. Naka koor gi, mbaa nekkut sa kaw rek?
Non, koor gi maa ngi si kawam, koor gi saa yi mooy loolu.
Déedéet kay.
Waaw, ñu ngi si kawam.
Naka ngeen di dundee client yi nag?
Client yi comme d'hab rek. Bu ñëw ni dalal la, xool lu nice, lu bëgg lu nice, après ni jaay la, dalal la nga dem, comme noonu rek. Waaw.
Waaw, waaye xam nga yenn saa yi ngeen am lu mel nii jafe-jafe, comme ñoo xamante ne dañuy jënd ñëwaat di am lu ñu expliquer ak affaire yooyu.
Yooyu yëpp understand na rek, boo leen understand moom du am problème.
Dëgg la.
Waaw, bu ñëwee nga dalal leen, xam nga, seet ni ngeen ko négocier, comme que ñun noo bokk liggéey bi, mën noo dem bàyyi leen, ñoom mën nu dem bàyyi leen.
Ñoom ñoo tax ngeen nekk fi.
Kay nag dañuy understandante rek, yaa ma gën a xam. Ku ne day comprendre sa morom rek. Waaw, comme noonu la.
Rafet na, gis ngeen ko, loolu magam wax, moom itamit même kàddu la wax. Mu mel ni kii nekk nañ ñi ñoo xamante ne nii mën nañ wax ne Yàlla moo leen yaral seen boppa, parce que tamit nekk ci liggéey, gëm ne ñoom ñi nga xamante ne ñooy jënd si ñoo la fi bàyyi, nga am understanding boobu noonu, fas yéene naxanteeg ñoom, ba ku ñëw ak naxari deret nga xam ni ngay defeek moom ba kenn du leen dégga. Loolu ku Yàlla yar rek moo ko mun, macha Allah.
Sister Linguère, i ye miŋ fo ɲiŋ a mu kumakaŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake le. Ɲiŋ, komi i ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, patient, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ate le ye duniyaa loo, ate le be duniyaa samba la. Woto, niŋ ite mu waafirilaa ti pour i maarii ye patient soto, anduŋ fanaŋ sandirilaa fanaŋ ye patient soto, mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko a kummaayaata baake le.
Definitely.
Because ɲiŋ, i bee ye ɲiŋ i la objective le soto, ɲiŋ wo le mu fiirilaa ye a la fiiri feŋo waafi, sandirilaa miŋ naata pour ka sandiroo ke a la pour ka miŋ saŋ ɲiŋ pour a ye a soto. Woto ɲiŋ i la dookuwo beteyaata baake le. Woto followers olu miŋ ye a loŋ ko miŋ ko itolu le ka n na programme o juubee doroŋ, ka ali hakiloo bulandi ko miŋ ko Sahel Network TV, ali be wo le juubee kaŋ doroŋ. Ali la morning show programme o miŋ ye a loŋ ko a naa faale naŋ every day from Monday to Friday. Bii wo kay a naata marché to pour niŋ sandirilaalu ye kaccaa, niŋ waafirilaalu ye kaccaa, bayiri ŋa ɲaatiriŋ sunkari saloolu la. Woto, we will have a short commercial break. Then ɲiŋ ŋa taa bitika doo fanaŋ to, niŋ moolu be kaccaa soto la jee le, ɲiŋ kaccaa kummaa miŋ keta waafirilaalu ti, Aniŋ sandirilaa la, ɲiŋ, bari wo be ke la Baye Bitikoo le
ti. Aha kañ, aha kañ. Kon mu ngi noonu, duñ def lu may rek am a very short break. Su ko defee ñu mën a dem ci yeneen bitik, parce que wax dëgg Yàlla, comme que ci julli lañ nekk, julli la ñuy waajal, ñu dem rek waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooy jënd piis yi, ñuy jaay mees yi, xam nga, ak yeneen ak yeneen affaire si moom, ñuy jaay tubéy ak yooyu, dress yi yëpp a ngi fi. Donc duñ def lu may rek dem si beneen shop, incha Allah, ñu am a very short break.
Yeah, a short commercial break. Kon Joof, thank you so much for giving us this chance to have. Sahel Network TV doroŋ, ntolu le naata ɲiŋ
pour. Asalaamaaleykum.
Kuwolu la miŋ ye a loŋ ko miŋ wo le be taama kaŋ ɲiŋ tembeŋ na.
Waa kañ. Ana ñu doon ut jasneer? Ana ñu doon ut mbasin yi?
Gis nga ko de.
Ana ñuy ut tili? Ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg vaxi? Lépp a ngi fi nag.
Sister Linguère, waaye bii moom nice na di.
Lépp a ngi fi laa wax.
Ma ne bii moom rafet na di.
Waa, gis ngeen.
Xoolal ma lii.
Te daf ñoo jàpp, xam nga ñun dañ ñuul.
Am dara.
Abdou, jëlal ma lii. Ma ne ko xam nga ñun dañ ñuul, lii buñ ko sañsee beneen affaire la. Takk na di, pattern bi tamit rafet na, macha Allah. Mu nekk mbir moo xamante ne nii, comme ni ñu leen ko waxee rek, ci julli lañ nekk, te ñëpp dañuy ñëw def li nga xamante ne nii moom mooy jënd, te dafa mel ni kii suñu yaay bi toog, moom lañ dogal li nga xamante ne nii moom mooy tisi bi. Gis ngeen waaju ñaawul ji nga xamante ne nii tamit moom moo nekk ci wàllum dagg piis yeeg, xam nga, waxaale client yi. Mu nekk mbir mu nice, mbir moo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñun ñëpp rafetlu nañ ko, Black Queen.
Yaa, dëgg la kay, Sister Linguère, comme i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ. I be dookuu kendoolu la, dookuwo miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a ɲiiɲaata baake le, anduŋ i la bagaasoolu daa maŋ seeri wo ɲaama. Bayiri ɲiŋ bitikoo mu bitika le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko nte faŋ ka sandiroo ke jaŋ ne. Ɲiŋ waati wo waati ɲiŋ ye n suutee. Woto ɲiŋ moo moo ndiŋ lafita doroŋ ɲiŋ pour ye ɲiŋ bayoo saŋ, ɲiŋ pour sali bayoo, i si naa naŋ
jaŋ. Janka, xoolal ma borode yi. Waaye lii. Abdou, I want you to come a bit in front because I can see a lot of borodes here.
You know.
Definitely. Look at this. Definitely, indeed. Huh?
Borode bi nice na.
Torop, torop,
torop. Bii moom ñaata la nag? 2,800 dalasis.
Te xam ngeen ne lii cherut.
You know?
It is not.
It is not.
Abdou, this is really good and it is very nice, definitely.
2,800. But foog naa ku am 2,500 dina ko mën a am, wala?
Dégg ngeen loolu.
Mu ne ku am 2,500 dalasis sax nga mun nga koo am.
Rafet na, rafet na torop.
Nice na torop.
Te borode yi tànn sa bu la neex la. Façon colour bu nekk a am, colour bu ne.
Waaye mauve bële nice na de.
This one, it's, no, no, it's not wholesale. It is in pieces.
Yeah, but we also sell in wholesale.
Dafa mel ni ki ñuy wax yaa Aysatu tamit mu ngi fii, nekk ak ñun ci biir bitik bi. Di sama yaayu bopp, gis ngeen mbiru Yàlla de. Nuyu naa la, namm naa la bu baax. Ana suma papa? Wallaay, Yàlla xam na ne maa la raw. Naka suba si? Alhamdulillah.
Yaa booy, nuyu naa la. Naka suba si? Yaa ngi si jàmm? Ok, yow it da nga ñëwoon uti piis fii.
Sant Yàlla.
Dëgg la kay, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ali ye meeroo je le, a fanaŋ naata ɲiŋ pour que ɲiŋ bayoo le ɲini, m maŋ a loŋ fo a faŋo le fo dindiŋolu ye le baŋ.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, yaa rabbana. Amiin yaa Aysatu, thank you so very much. Kii sama yaay la, sama jabaru papa la, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suma papa.
Xoolal, xoolal lu mu téye.
Waaw, lii moom damay def nii rek, Abdou Move. Mu nekk, xoolal, jëlal borode.
This one, this one too is beautiful, you know?
Definitely. Jëlal black bi.
Waaw,
in different colors la, tànn sa bu la neex la.
Waaw, xam nga dafa nice.
Non, yow.
You know?
Lii moom après dañuy def laaxa tiga, laaxa tiga yi. Dañu la bàyyi bagaay ñibbi rek, ñun ñu wëññeeku si waat. Lii rafet na trop, macha Allah.
Ñoo ko gisandoo, waaye ba tey dafa mel ni am nañ fi li nga xamante ne ni moom mooy batik wax. Gis ngeen ko noonu, mu nekk ay wax yu rafet, macha Allah. Gis ngeen même green bi si suuf sax dafa rafet. Mu nekk affaire bu nice, wax dëgg Yàlla. Tànn sa bu la neex la daal.
Waaw, fii moom xam nga.
Ma ne ko tànn sa bu la neex la daal. Wax dëgg Yàlla, lépp a ngi fi.
Linguère, léegi lu ñooy def rek mooy xam nga dañoo try ñu waxtaan ak kuñ fi fekka, koo xamante ne comme xam nga Gambien la, mu ngi
Waaw, mu ngi wax ak Yaa Aysatu, ñu may ko benn 2, 3 minutes rek.
Yaa Aysatu. Waaw, dafa mel ni xam nga gars yi dañoo waxaale.
Waaw, loolu moo tax ma ne ñu may leen tuuti rek. Ñu su ko defee ñu daal di xool li nga xamante ne nii moom mooy piis yi. Jasneer yaa ngi nii. Beneen side bi tamit am na ay wax yu fa nekk. Si kaw boo xoolee am na ay borode yu fa nekk. Mu nekk affaire bu nice, wax dëgg Yàlla, rafet nañ torop.
Yow yaa ngi ñoo xool de, dañ bëgg a wax ak yow.
إيه، لك الباس، تشالك.
Waa, ñu
لا، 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 تعالي شوية. تعالي.
Sahel Network TV len doroŋ, ali la morning show programme miŋ ye a loŋ ko a naa faa le every day from Monday to Friday.
Lépp fii lay amee.
Bii fanaŋ ali ye a je le ɲiŋ ŋa programme ɲontaŋo miŋ naa faa le naŋ ɲiŋ puru ɲiŋ moolu si a kalamuta, niŋ i lafita ɲiŋ bayolu la, i si bayolu soto noo dulaalu miŋ to, m felenti ŋa Banjul marché kono, m be wo le to Banjul the capital. Woto ɲiŋ atolu le ye a je ɲoo ɲaa la, Yaa Aysatu, jërëjëf. Woto,
Sama yaay mu ne bëggul génn ci vidéo bi, mënoon ngaa bàyyi ñu jël la waaye.
Ko m be mayikoo dii la ali doroŋ, ɲiŋ a naa ye kacaa, ɲiŋ a ye a too fo moolu ye, anduŋ fanaŋ ɲiŋ muŋ ne ye a saabu ɲiŋ he choose to be a businessman, you know. Woto m be mayikoo dii la ali doroŋ, ɲiŋ i niŋ jamaa moolu se ɲiŋ kacaa, ye a fo ite le mu jumaa ti, anduŋ fanaŋ fo Gambiyanoo le mu i ti.
Ok. Assalamu alaikum. M be moo bee kontoŋ na, n too mu Sidat Sile ti. M mu Gambiyanoo le ti, m be stayriŋ Talinding ne. Yeah. Since 2014 ne n dunta ɲiŋ business o kono. Yeah.
Macha Allah. Waaw, mbaa dégg nga olof? Xam naa di nga dégg olof, parce que business bi ku ci nekk ku ne war a mun a dégg olof. Sidaat, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte kontaante ci yow, nga nekk ndaw, nekk Gambian, mënoon ngaa jël many other things to do, but you prefer to do this business. Mu nekk mbir moo xamante ne nii dinañ la laaj comme que yow yaa ci nekk, comme yan façon yi jafe-jafe nga ci dee mun a jànkonteel?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp daal. Waaw, mbiri jafe-jafe daal, foog naa ne amuñ si benn problème. Ñu ngi job fii, yàgg nañoo job fii since 2014, amuñ si benn problème. Ñu ñoo liggéeyal tamit ñu ngi ñu understand, xam neen suñ soxla, amuñ si benn problème daal.
Comme client yi ñëw ak yooyu, xam nga yenn saa yi du ñàkk nit ñëw, xam nga, nga waxaale moom piis mu ciipu la, suma maas yi bari affaire yi, xam nga.
Waaw, loolu du dee ñàkk si jaay ak jënd moom. Ñun tamit loolu dañ ko dee encounter always. Waaye tamit dañ dee xam ne rek comme nit yi emuñ daal.
Dëgg la, ak weeri koor bi ñëpp a dee am tension, xam nga.
Thank you. Weeri koor bi nu mu dee ñëwee tamit.
Black Queen every day mu yuuxu ma, maa ko dee ignore rek. So noonu la dee demee.
Waaw, noonu la dee demee nag, waaye dañ leen dee understand tamit, ñu xam ne mbiri jaay ak jënd la.
Aha keñ, aha keñ. Macha Allah.
Ñun ñëpp xam nañ ne comme xam nga, in the Gambia, so many people are crying, xam nga lu ñu nekk di jooy mooy comme xam nga affaire price control bi. Waaye xam nga yéen xam nga si wàllu piis, jaay piis ngeen nekk. Ndax loolu tamit xam nga nekk na loo xamante ne comme xam nga mu ngi leen a sonal, surtout ma comme xam nga seen diggante ak seen client yi, comme loo xamante ne xam nga da ngeen ko daan jaay maybe 2000 dalasis, léegi maybe it has increased. Ndax you are facing something like that?
No, actually ñun da ngaa gis ne ñun suñ price yi, most of them, comme lu ñu daan jaayee even last year, soo ñëwee tey jii loolu la ñoo jaayee ba léegi. Waaw, te ñun suñ shop bi nu mu mel, même su nekkee ne da nga ñëw ak 100 dalasis, am neen ay bagages yu nga xamante ni bëgguñ daal customer mu ñëw te du mun a am fii ne Waaw, loolu la fa ne.
lu mu bugga.
Am neen ay bagages yu ees yu nga xamante ni musuñ koo am nag. Yooyu moom price bi daf dee different ak the previous ones.
Waaw, tuuti.
Waaye other than that, comme lu ñu daan jaayee last year,
yokku leen seen price daal, li ngeen jëndee woon rek ngeen nekk di jaayee yet still. Aha keñ. Waaw, loolu ci gëm Yàlla la bokka. Macha Allah, kontaan nañ trop. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal rek Yàlla yokk seen bitik bi ba mu nekk ay shop, shop, shop yuy teglante. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na Yàlla defal leen ko, incha Allah. Kon duñ def lu mooy rek ñu am a very short commercial break, su ko defee ñu daal di dem si beneen bitik rek, incha Allah.
Balaa ñoo am short commercial break, am na loo xamante ne wax na ko fii nii, xam nga mu important trop. Foog naa ne dafa important comme ñi nga xamante ne soose lañ dégga, ñu faram-fàcceel gars yi comme xam nga statement xam nga bu mu wax fii nii. Because Gambia ñun ñëpp xam nañ ne comme xam nga affaire price control bi dafa nekk loo xamante ne comme xam nga so many people are crying.
So xam nga dama ko laajoon question, whether xam nga ñoom tamit xam nga seen bagage yi comme i ka bagaasolu waafi nuŋ ɲaamiŋ, fo ɲiŋ price olu daa kafuta le, because moo murundi ye a loŋ komiŋ ko a maarii ye a la samatoo duŋ doroŋ a naata jaŋ, ɲiŋ a ye i la bagaasolu daa ɲininkaa, ɲiŋ a maarii lafita pour ka sandiroo le ke. Ɲiŋ, bari miŋ keta a la jaabiroo ti wo le ɲiŋ ti komiŋ ko itolu, ɲiŋ, itolu maŋ wo attitude soto, i la price, ɲiŋ i la bagaasolu i ka i waafi nuŋ ɲaamiŋ seruŋ hani saayiŋ i ka a waafi wo le ɲaama. Bari a la diyaamoo kono fanaŋ a ko i ye bagaasi kutoolu soto le, bagaasi kutoolu miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ wolu fanaŋ daalu seerita le, but i ye a loŋ, ɲiŋ, the quality also matters. Wo le mu ɲiŋ kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ŋa a soto ɲiŋ ate le buloo kono jaŋ, anduŋ Gambian jamaalu fanaŋ be dookuwo la ɲiŋ bitikoo ɲiŋ kono le. Woto m be duwaa la le fo ali la business o si taa ɲaato, aniŋ fanaŋ ɲiŋ kayiroo niŋ tenkuŋo niŋ sabatoo si taama ali la aniŋ ali la ɲiŋ customer teema. Ala baraka baake, ŋa ali tentu ŋa ali jayi, Sahel Network TV leŋ doroŋ. Woto we'll have a short commercial break, ɲiŋ janniŋ m be ɲiŋ taa la muudoo fanaŋ yaa naa ye interview soto miŋ be dendiŋ business o la karoo la. Sahel Network TV.
Asalaamaaleykum beneen yoon, Sahel Network TV lañ wax. Gis ngeen nag li ñuy def si suba ba tey, ñu ngi nii ñëwaat ci fi nga xamante ne nii moom mooy Doucouré Shop. Mu nekk place boo xamante ne tubaarkàlla, macha Allah. Gis ngeen place yi xale yi, ñoom Yaasa fii, ñoom Mohamed, ñoom Pa Modou yëpp, seen daala yaa ngi fii, seen roba yi ñu ngi fii. Mu nekk mbir mu nice, wax dëgg Yàlla. Waa, gis nga. Kon nag ñu ngi call out everyone, each and every one of you out there. Ngeen ñëw rek doxantu fi nga xamante ne moom mooy Doucouré Shop. Nekk na place boo xamante ne nii yaakaar naa kenn du ko wax kenn. Su ngeen balaa ngeen a am Karfa Njaay la nag, Karfa Njaay mi ngi defar daala ci biti. Waaw, bu ngeen ñëwee ba bala ngeen koy am rek, ci seen ndeyjoor, bu ngeen tourné rek, di ngeen gis Doucouré Shop. Mu nekk place boo xamante ne in different colors. Look at the blue.
Waaw, bii moom xale bu ko am xam nga dina sanse de, ma ne dina sanse de.
gisee moom man may Ah, lii rafet na de. Mu ngi noonu, kon nag daw leen ngeen ñëw.
Jàkkaarloo ak sista bu rafet bi, sista boo xamante ne moom it xam nga
Uyul muy daw caméra bi bay sëgg, xaaral ma dugal ko mic bi si ronam. Mu xam ne lépp dëgg la, di nga wax doo.
Waaw, because xam nga lan la, it seems ne comme xam nga Pël la, xam nga Pël yi ñoom suñu ooree rek xam nga Dee mel.
Est-ce que Pël la?
Ah?
Ma ne ko est-ce que waa jëlal boy si.
Waaw, su nekkul Saraxule la.
Pël, téyel ma nii. Déggal, déggal, look at this one. These ones are for boys. Mu nekk mbir mu rafet. It is really nice, definitely. Nice na trop, masha Allah. Mu ngi noonu. Waaw, kon duñ def lu mooy rek. Hello, Samba, how are you?
Okay. Oh. Xoolal ma lii. Look at It's very nice indeed.
this is nice, you know. Mu ngi noonu.
Bi ñaata la? Ñaata nga dee jaay yi?
Last price,
okay, this one is 750 dalasis. Ku ko am xam nga di nga am daala bu nice xam nga, bu mel nii.
Waaw,
daali xale bi tamit xam nga boobu tamit ñaata la bi? Ok, this one too is 750 dalasis. Ku ko bugga rek, nga ñëw Doucouré Shop, di ko am. Te waxaale tamit am na, because amul njaay boo xamante ne amul waxaale. Waadu.
Ma ne ko lii waroon naa am bu ndaw de, bëgg naa ndaw, bëgg naa ndaw bi amul, li size la la ni 39. Amul 34 bi.
37.
Moo gën a ndaw. Lii indi naa ko suma.
Dafa nice.
Waaye yéen, ndax yéen a ngi gis bagage yi?
Bu amoon bu mag sax, man sax dinaa jënda. Dinaa jëndal suma bopp.
Waaw.
Waaleykum salaam, bro, na ngeen def?
Waaw, gis nga ñoom Samba, waaw, waaye ñoom xam nga lu ma jaaxal, kii moom militaire la, mënut a sol lii dem liggéey. Andi kon ma forcé ko ko mu jënd ko by
force. Waaye mun na koo jëndal keneen.
Dama ko dee jëndal.
Ah, yii moom mooy loolu moom.
Man kay, man si daara bi fii laa bokk.
Si nga bokk kañ, ah kañ, moo tax nga ñëw. Affaire yi rafet nañ trop, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, it is really nice. Kon nag ñëw leen jëndal seen chéri yi, ñëw jëndal seen doom yi, ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi. Gis ngeen booy bi mu ngi nii ànd ak yaayam ñëw di seet ci dàll yi. Kon xam ngeen ne wax dëgg Yàlla ci période ci julli lañ nekk. Everyone is happy. Ku nekkaa ngi bëgg a bégal yaayam, doomam.
Kooku ñemu caméra.
Loolu moo tax mu taxaw si biti.
Mu ngee daw, waaye dafa mel ni yaa nga daala bu nice la téye woon.
Aha keñ, aha keñ. Xale yi sax ñoo gën a xam seen papa yi lu baax yow. Kii mooy Yow mi yaay papa.
Mooy papam. Ok.
Loo foog xamuñ? Xam nañ ñëpp.
Moom mooy papam, moom laa ñëw
Sister Linguère, woto ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ komi ko ɲiŋ a ɲiiɲaata baake le, woto moo moo lafita doroŋ ɲiŋ pour ɲiŋ ka samatoo saŋ i diŋolu ye, ɲiŋ walla dindiŋolu doroŋ i si naa Dukure Shop, ɲiŋ bagaasoo la ɲiŋ daa maŋ koleyaa baake, ɲiŋ wahaale doroŋ, ɲiŋ a bee be sooneyaa la le. Woto ɲiŋ m be a fo la le kotenke doroŋ, ɲiŋ m be sunkaroo kono, Alamaa ŋa finti a kono kayira kono.
Amiin yaa
Ɲiŋ niŋ dunta saloo fanaŋ kono, Alamaa ŋa finti saloo fanaŋ kono, ɲiŋ kayira kono. Sahel Network TV lan doroŋ.
Amiin.
Ali la morning show programme o miŋ ye a loŋ komi ko n ka naa fo ali ye, Black Queen ak Sister Linguère.
All right, and we have a very short break and we will be right back.
Yeah, just a short commercial break.
Ekkatiwuloo ko de.
Woto ali ye a je le, Sahel Network TV le doroŋ, ali la morning show programme o miŋ ye a loŋ n ka naa fo ali ye every day from Monday to Friday. Felentiŋ ɲiŋ Banjul marché kono, ɲiŋ hani bii, musoo felentiŋ ŋa miŋ tara ɲiŋ a be siiriŋ jaŋ, ɲiŋ a be waafiroo la, bari ɲiŋ biriŋ Sister Linguère diyaamuta a ye, a ye kuma ka jaabiroo miŋ foloo dii a la, wo le ɲiŋ ti komiŋ ko ɲiŋ fiiroo maŋ tara taa kaŋ. Anduŋ ɲiŋ balafaa warata baake le, ɲiŋ musoo ye a la dimbaayaalu fili ɲiŋ suwo kono, a ye naa sii jaŋ a ye a je komiŋ ko ɲiŋ fiiroo maŋ tara taa kaŋ. Yaa boy, waxoon nga ne ko, nga ne business bi doxut, business bi doxut. Lan nga foog ne xam nga loolu moo waral loolu?
Li waral loolu de, xanaa ñu seetaat ko ci suñ boppa, waaye métti na de, dëkk bi naxari na torop, torop, torop. Dañoo jóg fajar, suñ julee suñ fajar ba julli suñ suba, la ñoo jël moto ñëw, duñ tëddaat. Fii la ñoo nekk ba 7 o'clock ñu ñibbi. Billaay, benn daala wala ñaari daala ngaa jaay. Léegi-léegi sax doo gis sax daala bu jënd, bu ko jënd. Dëkk bi nag, métti na de. Xanaa ñu ñaan Yàlla rek, seetaat naka lañ war a defaat daal, waaye métti na torop, métti na.
Sister Linguère.
Te toog kër amul, gisuñ benn njëriñ foofu. Foog ñu jóg góorgóorlu.
Waaw, nekk na mbir mu doy waar. Wax dëgg Yàlla. Parce que tamit nekk jigéen di daan sa doole, am sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, ku bàyyi këram ñëw ci marché bi rek dara la bugga. Kon su fekkee yéen a ngi ñëw te marché bi doxut te da ngeen war a fay fi nga xamante ne fi foofu ngeen lal.
Waaw de.
Yéen a ngi ñibbi, war a dem toogi ndogu. Xëy suba war a jox xale yi. Julli bi jot ngeen war leen a jëndal, war a fay ñaw, war a jëndal leneen ak leneen, dina métti torop. Kon ñu ngi wax rek, yal na Yàlla indi xéewalam.
Amiin yaa rabbi.
Yaakaar naa loolu rek mooy solution bi, parce que waaw, li leen war yéen a ngi koy def, muy jóg daan seen doole.
rek la de, Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla.
Waaw, xanaa wërsëg bi moo ñëwut, mbir yi nag moom moo taxaw. Loolu moom ñun ñëpp umpale wuñ ko.
Moom di whole world la moom.
Waaw.
Dëgg Yàlla, waaye
Linguère, dama bëgg rek nga ñu laaj ko question bii nii, ndax problème bii nii léegi la commencé wala xam nga last year weeri koor bi tamit bagage yi nii lañ seeroon wala?
Boobu tane woon na. Liñ doon jaayee last year boobu moo tane nag bii. Bii bagage yi yëpp a seer, yëpp a yokku. Te ñun liñ see teg sax duy faj dara, ay 25, ay 30 dalasi, loolu lañ see teg, because suñ ko defee mu yokku tamit dafa miti si njaboot gi. Waaw.
Waaw. Kon jërëjëf, kontaan nañ torop, waa Sahel Network TV, yal na la Yàlla jàppale, ba pare xam nga business bi tamit. Banjul fii nii la nekk, Banjul di capital. Waa Independence Drive, foofu lañ nekk. Ok, jërëjëf, thank you so much. Sister Linguère, Sister Linguère, xam nga ñun ñoo ko déggandoor ay.
Waaw, sant ak ngërëm ñeexal na ko, kontaan nañ bu baax a baax ci nangu bi nga xamante ne nii moom la nangu pour ñu waxtaan ak moom. Waaye nag duñ def rek lu mooy rek dem ci keneen. Su ko defee rek ñu waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoom itamit ñu wax ñu li nga xamante ne moom mooy seen naxari xol, parce que ñun ñëpp umpale wuñ ne daanaka price control bi daal dafa mel ni moom moo nekk issue. Loolu la ñëpp nekk di wax. Waaw, koo wax rek benn mbir mi la laa wax, waaye dafa mel ni am na ñuy dugg ci ron taabul yi. Koor gaa leen jàpp wala nu mu demee noonu?
Xëj na caméra bi la ñoo daw. Ma ne xëj na caméra bi la ñoo daw.
Koor gi moo leen téye wala nu mu demee noonu? Waaw, am na keneen koo xamante ne nii tamit mu ngi nii toog nii ci suñ boor, duñ def lu mooy nuyu ko rek, laaj ko moom itamit nan la nekk di dundee li nga xamante ne nii moom mooy koor gi.
Xanaa coono rek, xëy suba ñëw fii nii di jaay. Waaye jaay bi moom doxut moom, léegi-léeg danga dee toog suba ba ngoon jot doo jaay dara, wala ay benn ngay jaay, ñaar. Waaw, waaye na sant Yàlla rek, bañ a toog rek, ut lu ñoo jàppale suñ jëkkër yi rek ak suñ njaboot. Waaw.
Yéen a ko déggandoo, bañ a toog am lu ñuy jàppale seen jëkkër yi ak seen njaboot yi, loolu moo tax ñuy ñëw. Koo laaj rek benn wax bi la lay wax, marché bi nekkul di dox. Loolu nag wax dëgg Yàlla yaakaar naa war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax. Yàlla war naa indi xéewal de, ndax gars yi mën a génn si in numbers ñëw jënd si li nga xamante ne moom mooy daala yu rafet yi pour jëkkër yi, pour doom yu jigéen yi ak tamit doom yu góor yi. Gis ngeen baag yaa ngi nii, pof yaa ngi nii, lam yi. Wax dëgg Yàlla ensemble yëpp a ngi nii. Mu nekk mbir moo xamante ne nii yaakaar naa ne xaalis rek a des. Waaye bagage yëpp
rek a des. Sister Linguère, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake le, because musoolu be a try kaŋ ne, jigéen yi comme xam nga ñu ngi try, ñu ngi góorgóorlu xam nga bu baax. Waaye xam nga marché bi doxut, business bi xam nga mu ngi taxaw, because xam nga moom nekkul ne moom moo nekk first jigéen bi nga xamante ne kooku lañ interview, xam nga, te the same thing la gars yi nekk di explain. So xam nga things need to change. You know, things need to change so that at least the women will enjoy and the Gambia will be a beautiful country, you know, for everyone to live in and, you know, happily and comfortably.
Waaw, yet still I have my wife down here. Kii mooy Awa Sasman, jeeg bi nga xamante ne namul dara. Tubaarkàlla, macha Allah, ku ko xamul dégg na ko. Génneel leen ma rek lii nga xamante ne moom la iiree naaj bi. Di nga wax, kii mooy yaay siixi. Jël leen lii, jël leen lii.
Xoolal leen ma lii.
Ana xale yu jigéen ñi, ana ñu bëgg a sañse, ana ñoom F Sow?
Oh my God.
Ah, xale yi nga xamante ne ragaluñ loolu yow. Nga ni ma. Abdou, just look at this.
Boy, xanaa lii du ma téye.
Bañ a téye. Yow rek si xale.
Ma génne suma rasta yi xanaa.
Non, bul génne rasta yi, xaaral laa gum. Ah, jël leen designer perfume yaa ngi nii. Kii mooy Mariama, Seri Sasman. Ah, ku ko bëgg a gis, loolu moom amul sikki saaka sax. Boo laajtee Seri Saas rek mu ngi nii toog ci diggi marché Banjul bi. Ah, designer perfume yaa ngi nii, baag yaa ngi fi.
Trop nga si jigéen yi. Because xam nga jigéen yi ñu ngi góorgóorlu.
Ay bañkat lañ.
Xam nga ñu ngi nii, xam nga toog si naaj bi, xam nga di daan seen doole. Loolu daal xam nga mu nekk loo xamante ne dafa important trop. Ñoom suñ sañoon xam nga ñu toog si kër bi, xam nga, you know, at least.
Lu nekk ñu ne suma jëkkër na ma ko jox.
Suma jëkkër, waaye xam nga léegi xam nga the women are ready to do the work, you know, and do it properly. Loolu daal dafa nekk loo xamante ne dafa important trop. Waaye mees bi daal xam nga man bii neex na ma trop.
Waaw, xanaa boobu.
Waaw, bii su ma ko solee.
Te xam nga ñun dañ ñuul. Ah, lii beneen affaire la de.
Yow, foog naa damaa génne
suma. Ëttu koo dugal sa biir baag bi de. Ëttu koo dugalaale sa biir baag bi.
Soo ko waxee sax, xoolal fii laa koy
indi. Déedéet kay, rek boo ko benn yoon. Ah, Sista Mariama mu ngi nii, nekk fii ci diwaani marché Banjul. Ñuy wax jeeg ñeeg jege maar yi, jànq ñi ñëw leen ngeen seet si ko, mu defanteeg yéen ci lu baax.
Fii moom xam nga ñaata la?
Dafa mel ni man bugg naa lii de.
Waaw, bii 10,000 la, waaye naa la ko wàññi.
Dégg nga loolu? Xale bi jaayut sofo booy sol ñaari fan muy njampe de.
10,000 dalasis rek la wax.
Dégg ngeen loolu? Yéen dégg ngeen loolu?
Waaw, waaw, dégg naa ko.
Jaayut xiis. Li ngay sol muy njampe. Lu tax dama lay jëndal ba mu bari doole. Bu ragal loolu, xam nga ne man ragaluma loolu. Mu ngi noonu, Sister Mariama, naka marché bi? Hopefully ne mu ngee dox.
Marché bi daal moom tey xaw naa tane tuuti.
Alhamdulilah, xaw a tane moom moo gën baaxul.
Waaw, xaw naa tane tuuti. Parce que ñu ngi nii, client yaa ngi ñëw since démba. Wax dëgg neex Yàlla.
Macha Allah.
Aha kañ, mees yi tamit mu ngee dem.
Loolu sant Yàlla la.
Client yi gën a ñëw rek.
Waaw, gën a ñëw. Loolu lañ, loolu.
Xaalis bu bëri rek, xaalis bi su bëree rek, nga di nga gis
client. Dëkk bi dafa xaw a doy waar, waaye sant Yàlla ba mu bari.
Dafa dang, dafa dang, loolu moom kenn werante wu ko. Waaye dara, ñu ngi leen ay wish all the best, yéen ñëpp ñi nga xamante ne nii, yéen a nekk ci marché bi, parce que wax dëgg Yàlla, eewu suba, bàyyi li nga xamante ne nii moom moo nekk. Dafa nii, gis nga li ma laa wax.
Yow tamit.
Yow kii dama ko nopp. Su ma ko joxutee xaalis du ma ko daaneel.
Nii laa def, nga nii laa bëggoon.
Xam naa loolu moo tax ma laa def nii pour nga jox ma ko. Ni ñun dina na mbaw. Kii nit la. Kii nga xam ne lii man la moo gën a jàppa sax.
Déedéet, man la moo jàpp. Xam nga depuis kañ? Waaw, dama gis.
Moo tax mu rakkaaju nii de. Waaye moom rasta baby la te man duma rasta.
Ñëwaat, dinaa ñëwaat, incha Allah.
Non, yow moom foog nga gis ñu parce que lii moom.
Waajal xam nga pour génnee suma rasta yi, su ma ko génnee rek xam nga dinaa ñëw.
Incha Allah, Sister Mariama, kon nag mu ngi noonu, di la wax jërëjëf rek, di la ñaanal Yàlla, Yàlla indi xéewal yi, gars yi ñëw in numbers, ñoom ñëpp ñu ñëw daanu si rek buub bagage yi. Xaaral ma delloowaatal la sa palansoor bi.
Waaw, naaj bi, ma ne naaj bi.
Waaw. Mu ngi noonu, kii dama ko nopp, bëgguma dara lu ko sonal.
Sahel Network TV len doroŋ, ali la morning show programme o miŋ ye a loŋ ka naa fo ali ye every day from Monday to Friday. Bii fanaŋ ali ye a je le, ɲiŋ programme ɲontaŋo ɲiŋ ali lafita pour que wo le naa fo ali ye naŋ, anduŋ ŋa a miira m be wo ke kaŋ ne. Woto ɲiŋ a felentiŋ, n niŋ musu ɲiŋ miŋ bota diyaamu kaŋ, ɲiŋ seeri jàmbur, suma seeri.
Kooku sama yëf la.
Man it, xam nga si laa bokka léegi.
Waaw, waaw.
Waaye dama bëggoon a sàcc, xam nga, beneen lifinam bi rek, xam nga, wigam bi rek.
Xam naa ne doo def loolu.
Beautiful.
Ma ne ko xam naa ne doo def loolu.
Pël yi ñu ne jëttu ko faal daanaa nguy ka de.
Ñun duñ pël.
Dama ko jël.
Waaw, Ah keñ, Abdou, Lii rafet na.
xoolal ma lii. yow, lii rafet na de, Abdou.
Ñu xool ko rek, macha Allah. Dafa mel ni ki koy jaay nekku fa.
Waaw,
waaye ay robe oyofal yu baax la.
Gaa yi, xam nga, ñu mun koo gis.
Ah keñ.
Ñu xam ne, xam nga, marché Banjul moom ku fi ñëw rek.
Lépp a ngi fi.
Xanaa nga
xaalis a war a am rek. Waaw, waaye lépp a ngi fi, wax dëgg Yàlla.
Xoolal ma lii tamit.
Oyofal la de. Te xam nga black lii sa look la, yow da nga like lii.
Yeah, I like this kind of.
Ah kay.
Waaye bii sax daf maa téye bu baax.
Waaw, yow rek si xale.
Yeah.
Yow ragaloo loolu.
Waaye di nga ma jëndal.
Loolu du ñu boole.
Xam nga last time bu ma soloon, xam nga yow yaa ma ko jëndal.
Man ay milliards laay andi, loo bëgg ma jënd ko. Xanaa neex na.
Definitely.
Just say continue broadcast when you see anything comes up.
You just click.
Doxut, def nañ lu nekk nag, doxut. Ku nekk am nga looy jaay, ku nekk da nga gis dañoo dimbalante sax di joxewante i pata, waaye dara mënut a dem ne yëpp a ngi dëgër. Ñu ngi ñaan nguur gi nag na jàppale jigéen ñi te dugg si biir marché bi, ñëw patronise ñu, ñu mun a gis suñ boppa si njaay bi, jëndaaka jaay bi. Na dugg si ni mu gën a gaawee, ñëw patronise si jigéen ñi. Na ñu ngee def luñ mun, waaye doxut, dara doxu fi. Kon nag ñu ngee sant Yàlla, di gërëm Yàlla ak yonent bi, bi ñu amee kattan ak mun-mun bi ba mun a ñëw fii pour mun a am luñ foraatu, jàppale suñ jëkkër yi ak suñ njaboot gi. Di sant Yàlla rek.
Masha Allah.
Sister Linguère, woto wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a moyoo diyaata baake le, anduŋ fanaŋ ɲiŋ a komiŋ ka a fo ɲaamiŋ doroŋ musoolu be a kata kaŋ baake le, i be kata kuwo daŋo bee ke kaŋ ne. Pour ka a je komiŋ ko ɲiŋ i be i la family maakoyi noo la ɲaamiŋ. I si sii noo le ɲiŋ ye a fo komiŋ ko m batu ŋa sii ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, n keemaa be a ke la n ɲe le. Bari fanaŋ a ye information o doo bula moolu buloo kono miŋ ye a loŋ komiŋ a kummaayaata baake le.
Definitely.
A ko a be mansakundaa daani la, ɲiŋ a pour i si musoolu la kuwo juubee baake.
Anduŋ i si finti naŋ ye naa marché to.
Ye naa musoolu maakoyi, anduŋ fanaŋ ye duŋ marché kono. Ye a je komiŋ ko ɲiŋ a yankankatoo niŋ bataa miŋ ye a loŋ komiŋ ko musoolu be wo le taki kaŋ ɲiŋ marché kono. Bayiri m be Banjul marché le kono, ŋa a loŋ ne komiŋ niŋ n taata marché doo fanaŋ kono, ɲiŋ ate diyaamu kiliŋo ɲiŋ musoolu be wo le fo la. Woto musoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko i be kunkoo to, i be naakoo to, i be marché to, i be faroolu to, itolu ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko i ɲanta pour ka maakoyi baake le, Sister Linguère.
Waaw, ñoo ko gisandoo, gis ngeen dafa
Am nañ different price, am nañ 450, 350, 275, 500, 650, 700 ba 900. Kana dafa different, boo loo bëgg rek, comme different.
Yow ban façon rideau nga bëgg?
Waaw.
En tout cas daal rideau yi rafet nañ, gis ngeen ko nii, mu ngi nii nekk ci boori buntu marché bi. Soo waree dugg ci marché bi rek, boo xoolee ci sa ndeyjoor, di nga ko gis, mu am fi ay rideau yu rafet a rafet, macha Allah. Mu ne daa diima, borom gémmiñ bu neex bi.
Non, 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 price bi moo yomb.
Daa diima. Daa gémmiñ di.
Non, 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 daa diima mooy price bi dafa yomb.
Man de noonu laa ko translate in Wolof.
Naa la ne ko ma nga ñëwal ma jël la.
Loolu soose la, mooy daa diima, njëg bu yomb.
Njëg bu yomb.
Waaw.
Daa de gémmiñ laa ci xam man. Waaw, waaw, boo ne daa diima, man gémmiñ bu neex laay wax.
Waaw, waaw, baax na.
Wax dëgg Yàlla. Waaye ñu ngi leen ay ñaanal Yàlla rek, Yàlla indi ñi nga xamante ne ñoom ñooy client yi, borom njëg bu neex bi.
I tonduŋ? Lamin Suware. Woto Lamin Suware felentiŋ jaŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko a ka ridoolu le waafi, a ko ridoolu ɲiŋ, aniŋ miŋ lafita ridoo la ɲiŋ 1500, ɲiŋ 500, ɲiŋ a be jee le.
Anduŋ doolu price doolu be jee fanaŋ ne.
1400 soto, i si ridoo ɲiŋ soto noo le. Doolu be jee le ɲiŋ a ka miŋ waafi ɲiŋ 450, ɲiŋ 550, 750, a depend la doroŋ ite lafita ɲiŋ ridi siifaa ɲaadii la. Woto ɲiŋ Banjul marché mu marché ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko i lafita ɲiŋ marchandise wo marchandise la Gambia bankoo kaŋ, niŋ i bota naŋ doroŋ i naata jee doroŋ i be a soto la le.
Inshallah.
Aniŋ sooneyaa kono.